Buntu baa ngi nii, buntu baa ngi nii, yow gis nga ko, da ngay dugg fi nga duggaat fële, nga dugg si tool bi. Mais malheureusement ñoom dañu ci peelu clôture bi pour nga xam réellement ce qu'ils ont fait, c'est sérieux ou c'est pas sérieux.
16 ci weeru sàttumbar atum 2023, njabootu lëmm ñu teg leen loxo ci seen dëkkuwaay gile féete ci lycée Maurice Delafosse. Awa Koli, ab liiru 3 weer, ñu nëbb ko jant bi.
Foofu la mun a toog, foofu la mun a raam, foofu la mun a def si kaso bi.
Cheikh Atab Koli tollu ci 2 at, jot naa dudd lii di retour de parquet. Chérif Atab Bodian di seen mam, am 74 at, moom itam caabi féete ko ginnaaw, muy daanaka kenn ci ñi gën a doon mag ci biir kaso bi.
Ñu ne moi je suis un terroriste, ñu ne je suis un vendeur de chanvre indien, mu ne je suis un rebelle, mu ne je association de malfaiteurs. Loolu lañ ma jàppe. Mais ñoom jaaruñu ci bunt bi, dañu tëb mur bi, dañu tëb clôture bi, daanu si biir. Soo tëbee clôture bi nga daanu si biir, yow li nga yomb foofu, est-ce que nit ñi xam nañu woon dëgg la wala du dëgg?
Njabootu Bodian bile ñu leen di toppee tuuma yu diis yu ci mel ni mbootaayu defkatu ñaawteef yu lëkkaloog ab kuréelu terroriste, ay nit yu bëgg a nërmeel état bu Sénégal ci jëfandikoo ay ngànnaay ak i pexe yu mën a gàllankoor réew mi. Ñu tuumaal leen itam ne dañuy bay lii di yàmba, boole ko di defar ak a yor fetal te amuñ ci benn ndogal bu bàyyikoo ci yoon.
Ma ne ko lii mooy lan? Mu ne ma lii mooy cocktail molotov. Xamoo? Ma ne ko xawma lan mooy cocktail molotov, maa ngi koy soog a gis tey. Te tuur bi dam koy demee musuma ko xam.
Dafa fekk ma demoon liggéey wàcc, tombé juste ma ñëw toog di añ, gendarmerie wàcc, ñu dugg si tool bi wër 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 ba seen xol seet, gisuñu dara. Ñu dem ba si banaane yi, fekk banaane fi mu gën a bëri, ñëw fekk fa benn butéel. Ñu ne ma lii la la, ma ne ko xaw ma. Ñu ne ma non, war nga ko mën a xam. Ma ne ko non, xaw ma, parce que man maa ngi liggéey laa jóge, maa ngi door a egsi nii. Ñu ne ma non, lii ay cocktail molotov. Ma ne ko non, man xaw ma li cocktail molotov. Ñu ne ma si, war nga ñu mun a wax li cocktail. Ma ne ko non, xaw ma li cocktail molotov. Ni nga ko gisee noonu laa ko gisee. La moom leer du yaa ko fi dugal, parce que ni nga jéggee miir, sa morom mun na jéggi ñëw teg ko fi. Man munuñu la wax ni que ñun lii lañ ñuy def lii, parce que munoo ne yow nit day béy chanvre indien si biir tool yi nga xam ne daa inondé benn. Élèves yi dañ fiy dugg tout le temps, fii la ñuy dugg di ñaan mango wala di naan ndox. Kuy béy chanvre indien kay dinañ si xam dara.
Tool bi amul woon dara lu dul ay fruits yii nii comme li fa nekk nii rek moo te dafa amoon ndox sax. Période boobu nawet la woon, dafa bëri woon ndox, te fii su amee su tawee ndox bi day nekk fii yëpp, day fees foofu deel, kenn du fa dugg, kenn du teg foofu tànkam.
Ñoo ngi ci juin 2023, Sénégal ne ci guddi gu bët setagul. Ousmane Sonko, gannaaw tuumaay siif yi ko ab ndaw suy wuyu ci turu Adji Sarr di toppee, yoon mujj ko daan na dafa def lu ñu naan corruption de la jeunesse. Daan bile di lu mun a gàllankoor bokkam ci jogante falum njiital réew yi 2024. Loolee juray jàmmaarloo fépp ci Sénégal. Waa nguur gi na ñaxtu yooyee dara waralu ko lu dul ay mbootaay yu lëndëm yu taxaw temm ngir nasaxal réew mi.
Ce que je sais, c'est que le Sénégal a fait l'objet d'une agression par différentes forces obscures.
Gannaaw loolu, nguur gi war a tànn ñi mu fas yéene joxoñ baaraamu tuuma. Soqe ko Casamance mbaa bokk ak Ousmane Sonko xeet, loolee di lu doy kepp ngir yoon mën laa teg loxo. Gi la xeetu rëbbaay doomi aadama wéer ko ci biiru waaso dem ba jural njàqare ñenn ñi.
On me dit rebelle. Je n'ai jamais fait la rébellion. La rébellion 81 82, la rébellion a commencé. Mais on ne m'a même pas pris jusqu'à pareil moment boo xam ne la rébellion n'existe pas. On me dit que je suis un rebelle.
Kaso bi boo si xoolee tey, boo si jëloon tey si 1000 détenus, jàppale 900 yëpp sudiste lañ. Pourquoi? Wala dañu ne sudiste yi bokkuñu si biir Sénégal wala.
Boobu temps boo amee sant Joola sax dañ lay créer problème. Man Badji laa sant. Bu ñu ma jàppoon ci li ma yaakaaroon, waaw, dañ doon gën jàpp ni kon ñii ñoom ñooy gën a amplifier xeex bi, ñoom du ñu bàyyi. Kon suñu ma jàppoon du ma doy.
2 at ci ginnaaw, yem ak 15 ci weeru juin atum 2021, fekkoon na Macky Sall dugaloon gaaw Assemblée nationale benn projet de loi. Sabab bi moo ne woon dolli ci code pénal bu Sénégal yeneen i daan wala jëf yu ñu mën a méngaleeg wàllum terrorisme. Loolee di jox waa nguur gi sañ-sañu mën a jàpp ku leen soob, donte ni liñ lay toppee amuñ ci benn firnde wu leer.
Dañ lay fekk sa kër, ñu ne la da nga def terrorisme, parce que boobu terrorisme sax daf ci, bu leen fàtte ne dañu modifié woon code pénal, intégré ci ay infraction boo boole ci terrorisme, ne manifestation yi léegi mën nañ ko rapporter à des événements terroristes. Donc dañuy ñëw fekk la sa kër, ñu jàpp la, wala ñu fekk la sa biir njaboot. Bu ñu leen yóbboo ba pare, xamuñu lu ñuy def, ñu ne léegi nañ def PV ne dañ leen fekk. Xam nga loolu kenn mënu ci dara. Booy xeex ak état boo xam ne dafa injuste, noonu la lay def.
Boo xoolee waxtu wi ñu réformer quelques dispositions sur le terrorisme, nga xool la ca topp ci xew-xew ci ay citoyens yu ñu arrêté, tuumal leen association de malfaiteurs en vue d'une entreprise terroriste, kenn du na table ne kon looloo taxoon ñu def ko. Nga fekk ab nit koo xam ne dafa demoon manifester, mbaa mu ne moom day dem assister à un procès de son leader politique ou d'un homme politique, ñu tuumal la fa association de malfaiteurs en vue d'une entreprise terroriste. Kon kenn mënul tere man mii avocat citoyen ne kon la ñu defoon lii lañ ci namoon, parce que li ñu leen toppee, ça n'a rien à voir. Bu nee topp war na am parce que dem nañ dajaloo pour dem à une manifestation non autorisée ak activité terroriste. Kon jeexital bi loolu la woon. Kon looloo taxoon ñu def loola, parce que am na ay citoyens yu bare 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 yu ñu toppee activité terroriste, te loolu dara amu ca.
Salfaañe àq ak yelleefi doomi aadama di lu ne fàng ci réewu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci kuréel yu ci mel ni Amnesty International.
Comme que Sonko jotul woon gérer maanaam keesu buur, c'est un simple inspecteur des impôts et domaines, jotul gérer keesu buur. Seet nañu ci liggéeyam lan lañ ko mën a taxal, amuñu ko. Gérool kees mu am benn affaire de mœurs boo xam ne médecin bi moo njëkk jeter un doute sur nos esprits. Waaw, ensuite ki yoroon enquête bi, ki njëkk recevoir ndaw si ci enquête bi, kooku yokk tamit doute bi sur la tête des Sénégalais. Loolu yëpp tax na ba finalement Sénégalais daal di taxaw tem pour défendre Ousmane Sonko.
Bi mu keroog jàkkaarloog doyen des juges ne ko man complot lañ ma def, diw ak diw ak diw ak diw la. Yàlla xam na ne tur yooyu yëpp après ñoo mujj feeñ, te boobu mu koy wax ñun xamuñu ko woon.
Keroog ba muy taxaw jàkkaarloog askanu Sénégal, mu ne: yéen askanu Sénégal, su ngeen seetaanee Macky Sall def ci man mii lu ko soob, su ngeen ma bàyyi ak Macky Sall mu def ci man lu ko soob, li ngeen bëgg dootu leen ko am. Kon ce que sera demain, man de Ousmane Sonko, lu ci aju ci man, bàyyi naa leen ko yéen ndaw ñi. Muy lu fort.
Il avait le droit d'appeler à la résistance. Charte réew mi moom moo ne kenn ku nekk, n'est-ce pas, am nga droit résister ci nooteel, am nga droit, parce que ñoom ñooy jël déclaration des droits de l'homme et du citoyen de la Révolution française de 1789 def ko ci préambule bi, au même titre que la déclaration universelle des droits de l'homme. Or cette déclaration de la Révolution française dafa poser le principe de résister à l'oppression. Kon ñoom Ousmane Sonko, charte boobu la ñu doon invoqué, waaw, parce que constitution bi du article rek, préambule bi ci la bokk. Donc moom la ñu invoqué, le droit à la résistance.
Lépp fii la démarré. Fii ngay gis nii, bërëb bii ñu toog mu fii lañ doon woowee xeeru raay. Fii la lépp démarré, parce que on n'était pas dans un pays démocratique. Xeex kenn bëggu ko, nekk ci terrain bi di sànnante fi ay xeer, di daw fii, loolu kan moo ko bëgg? Boo mee nga bind sa doléance, takk sa morceau bu rouge, parce que Ablaye Wade, loo ko mun di waxal, c'était un démocrate. Daf ne woon Sénégalais yi boo leen meree da leen takk morceau rouge, mais président bi ñëw ne moom morceau bu rouge xaw ma da koy lan. Donc ñun xam nañ ni méthode yooyu yëpp bu ñu ko utiliser dañuy sonal suñu bopp rek, parce que ñii ils sont prêts à tout pour faagaagal Ousmane Sonko. Donc ñun moo tax ñu ne il faut qu'on se lève.
Ki nga xam ne dañ ko dénk ne ko doxalal yoon, moom du yoon, moom yoon moo ko tënk comme ni ñu tënkee ñun, ne ko yow nii ngay jaaree nit ki, nii nga koy attee, nii nga koy condamné. Mais boo jëlee loolu yëpp teg fële di def say bëgg-bëggu bopp, nit ki su amee fulla du la bàyyi nga doxal loolu. Donc loolu moo ci am.
Parce que dañ ñoo pousser dos au mur.
Te boo xoolee ba ci biir, ñi ñu doon jéem naan yéenay criminels yi, yéenay taal kër jàmbur yeeg yooyu, en retour dañoo dem ba gis ne ndekete yow police moo taxaw def vidéo ne voilà numéro 9 bi et cetera, nangam nangam, ñii nii boo leen xoolee mënuñoo sax manier arme à feu.
Mariama Dramé, le directeur de la sécurité publique, le commissaire divisionnaire Ibrahima Diop.
Ay tuuma yu amul, tëggaay dossier jëme ci képp ku taxaw ne déet. Ñenn ciy sénégalais ne loolee lañu jànkonteel. Lépp ngir gëmlu waa biir réew mi ak bitim réew ne musiba naaru laay moo ñu yot.
Et tantôt, date à laquelle l'opposant Ousmane Sonko a été condamné. L'occasion en tout cas pour les autorités de la police nationale de revenir sur cette situation, une mise au point pour éclairer en tout cas les Sénégalais. Donc nous vous laissons avec le directeur de la sécurité publique.
Amis de la presse.
4 fan ci weeru juin atum 2023, police bu Sénégal wooteeb jano ngir xamle ni ay terroriste yu doyo doyo waar ñooy manifester ci biir réew mi.
Dañu gis loo xam ni daawuñu ko woon gis suñu réew. Manifestation daan na am, mais violence bi ci am léegi gisuñu ko woon. Donc ñu jàpp ni manifestation yi li leen tax a jóg nekkul ni peut-être dañuy exprimer seen opinion wala leen lu ñu bëgg wone, mais dañu bëgg nasaxal institution yi.
Beneen bi également day wane koo xamante ni moom it arme de guerre la yore, te arme bi mu yor, kii ni muy tiiree wuute na ak ki nga xamante ni moo doon tiire sànq, ndax kii professionnel la, li muy tiire daf ko xam, maîtriser na arme bi, xam na li muy def, te kii ku ko xool xam ni manifester taxu ko jóg. Ñu gis ko nii mu yor arme jàkkaarloo ak force de défense et de sécurité yi.
Waaye ci beneen vidéo bu police bu Sénégal wanewul, ndeke waa ji takk der yi di wax te mu amee ngànnaay ci seen oto la génnee, maanaam ci ñoom la bokk. Lii di màndargaal ni sos si nguuru Sénégal di teg ci kaw ñuy dox doxi ñaxtu, ñii di way takk der yi la ci lëkkalool. Tegum loxoog imaam Cheikh Omar Biteye ci avril 2023 firnde la ci tuuma yooyee ñu ko doon toppee wàllum terrorisme. Ndeke lépp ba tey ci kàddug imam, police centrale bu Dakar moo ko tëggoon.
Dañoo indi cocktail molotov yi tegal ñu ko suñ kanam, daal di ñu photo, te loolu no on est obligé ñu photo ñu parce que mënuñ ci dara. Ñu ne leen li ngeen ñuy photo nag duñ ko nangu. Ñu ne ñu force dañ ko def. Comme ñoom dafa am message boo xamante ni lañ bëggoon a jàllale rek, mooy jàpp nañ ay quatre individus concernant un imam, parce que ñoom dafa am luñ bëggoon a jouer, mooy si côté religion dafa am ay terroristes.
Ba tey police centrale bu Dakar tollanti waat pexe yu ni mel ci ki ñuy woowee Ahmadou Bamba Cissé.
Dañoo utiliser benn téléphone benn patriote, gis ci numéro, woo ma téléphone ne ma ñëwal Brioche Dorée Yoff. Mais ni méthode bi ñuy def, ñoom dañuy jël numéro, dañuy jël patriote bi, jël numéro téléphone, jox patriote bi mu woote. Léegi bu la woowee ne la nañ daje bërëb sàngam, boo ñëwee ñu jàpp la. Man ñoo ngi ma jàppee Brioche Dorée bu Yoff. Noonu lañ def ba jàpp alentour 24 personnes ci même jour bi. Boo leen fàttalikoo, daaw ci heure bi am na ers yuñ photo woon. Man mii lañ photo woon ak moom. Agent Sonatel bi nga doon dégg, man mii la woon. Ers yi, Yàlla mi ma tiim xam na ni foofu laa gisee ers yi. Te ki ma ko def moo ngi commissariat bu central, adjudant biya gi la. Ki ma photo bi Anita defoon ci kii yam, Anita bi mu photo boobu mu def, adjudant biya gi moo ko photo. Te adjudant la de, moo ngi ci biir central moo def loolu. Adjudant Coly ci la bokk ci ñu doon torturer booy yi. Adjudant Diop ci la bokk ci ñu doon torturer booy yi. Baara Sankare lépp xam na ci dara. Moom Baara Sankare ci boobu xam na si, parce que biñ ñu torturer ba ci lendemain bi mu ñëwee, dana leen ñi ñan la, ñi ñooy terroristes yi. Moom Baara Sankare ci boppam, moom Baara Sankare. Mais man nag, ñeneen ñi sax mën naa leen comprendre torturer yi, mais fen yi, yow naka ngay photowee loo xam ne jàppee woo ko ak nit, nga photo ko Ne moom nga ko jàppee. Moom adjudant Biagui moo def loolu. Te or bi ma génnee sax, jàkkaarloo war naa ak moom, wax ak moom ci lu mel noonu, te man pare wu ma si de.
Jàpp yeeg tuuma yi, ñu gën ko yaatal ci bépp militant mbaa kuy safoo Pastef wala nga amee ndomba tànk ci biir parti bi. Ami Dia mooy ki ñu toftal ci mbootaayu Pastef bu Sam Notaire. Soxna Sile muccul ci yooyu ndëgg sërëx.
Amoon na benn Wave bu ma envoyé woon kenn ku tudd Mor Gueye, dëkk Rufisque. Man moom sax mosuñu woon a gisante. Moom laa envoyé woon benn 30 000 pour benn rassemblement bu amoon place de l'Obélisque. C'était un rassemblement pacifique qu'on avait autorisé. Waa ji bi muy ñëw di ma jàpp sax, amul woon mandat dara, amul woon dara. Moom dafa ñëw fekk juste maa ngi doon liggéey bay door a wàcc di préparer pour julli timis. Léegi nag bi ñu génnee ñoom, bi ma duggee ci seen oto, ñoom policiers yi, ba ñu génn ba jël tali bi, lay door a xam ne ñoom amoon na ay oto yu ñu gaare woon quelque part ba ci stade Amadou Barry bi. Oto bi viré na foofu, am na ay yeneen oto yoo xam blasé yu ñu gaare woon foofu yépp. Après ñoom ci la ñu coordonné ànd ak après beneen oto bi topp mu ñu yóbbu ma police centrale.
Gannaaw ab yónnee xaalis képp gu mu defoon, Ami Dia ñu boole ko ci limu ñu ñuy woo.